أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bi nu may nu fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te boole nu ci defal njëggalam ak ndimbalam ak barkeem, daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, keroog noo ngi tolloon ci minha tawaaduu wa minhu fadri takabburun ala alxani dil kibri. Wax naa ne wet gii muy waxe ni moom wàllu sant lay wax, waaye nag da cee dugalaat, dégg nga, mbirum tawaadoo, te mooy woyof ak woyoflu ak toroxlu ak ñàkk gis sa bopp. Ginnaaw itam dugal na ci beneen bu am solo, mooy wàllu sellal. Loolu nag dafa toftaloo ca téere ba ca Masaalikul Jinaan. Toroxlu nag ak woyoflu day lu am solo, day jikko joo xam ne mënta ñàkk ci murit. Ba tax na moom bu demoon ba bay ba koy génneel boppam téere bi da cee noppi, xëy na da cee noppiwut, waaye bu doon bu da ko génneel boppam xëy na dana ko gën a yaatal. Moo tax kon faw nu keroog def nañ ci jotaay, waaye tey dañuy àggale ci wax solos, dégg nga, woyoflu. Woyoflu mën nañ ne sëñ bi ci boppam da ko bëgg ci murit, da ko fonk itam, waaw, da ko fonk lool moom sëñ mag bi, bëgg nit murit bi woyof. Loolu mën nañ ko déggee ci waxam yu bare bare bare. Bokk na ci li mu wax ne: waalam bi anna axsana alfadaili tawaaduun li wajhi rabbin kaamili, wa aqbaxu alxisaali inda Allahi takabburu shaxsi maa tabaahi, falbuxlu waljahlu maa tawaaduci li wajhi rabbina alkarimi annaafici xayrun min alsaxaai walilmi maa alkibri, hakada xakaahu man waa. Wax ne nee na jikko ji gën ci jikko yi, maanaam ngëneel li gën ci ngëneel yi, jikko ji gën ci jikko yi, melo yi gën ci melo yi, nee na mooy toroxlu ak woyoflu. Melow toroxlu ak melo woyoflu ak woyof mooy li gën ci jikko yi nga xam ne taalibe bi dana ko jikkoo ak képp koo xam ni bëgg naa àgg ci ngërëmul Yàlla. Waaye wala woyoflu goo xam ne Yàllaay tax, tawaaduun li wajhi rabbin kaamili. Wax na ne jikko ji gën a bon ci jikko yi, gën cee ñaaw moom, gën cee ñaawu melo, melo wi gën a ñaaw ci melo yi, nee na mooy takabburu shaxsi ma'a tabaahi, yëg ku nit ki yëg boppam, yëg sa bopp ànd ak puukarewu. Neen loolu mooy melo wi gën a ñaaw ci bëti gaañu baax ñi, mooy wi suñu borom gën a bañ itam. Keroog waxoon naa ne suñu borom moo wax ci Alxuraan ne laa yuhibbul mustakbirina, maanaam ñi nga xam ne dañoo yëg seen bopp, ñooñu Yàlla bëggu leen aslan. Mi ngi sëñ bi ak teg ci wax ne fi ne nit ki nee na bu fekkee dafa am sikk yeneen yépp boole kook toroxlu, nee na kooku moo gën nga maanaam nga am sikki, nga am meloy mbaax yépp ba noppi nag boole kook yëg sa bopp. Fal buxlu wal jahlu maa tawaadu'i li wajhi rabbina alkarimi naafi xayru min alsaxaai wal ilmi maa alkibri. Maanaam nga réer nay, maanaam sikk yépp daje ci yow ba ànd ak nag nga woyofal sa bopp, nee na moo gën fi mu ne nga tabe, bari xam-xam, bari kii, ba noppi nag boole kook yëg sa bopp. Maanaam yëg sa bopp moom mooy buntub sànku, moom mooy buntub sànku. Maanaam nit Yàlla yi dëgg-dëgg, keroog wax naa ko, maanaam nit Yàlla, nitu Yàlla wali yu wu yëg boppam wu rëy doo ko mësta am ci kaw suuf, te du amati itam, ndax suñu borom ñi ko xam ñëpp dañuy woyof fi kanamam, dañuy woyoflu fi kanamam. Waaw, loolu Sëñ bi digle na ko. Am na feneen fa wax ne walaazimu tawaaduan ma ixtixaar, walaazimu tawaaduan ma ixtixaar nufuusikum fi kulli leylin wa nahaar. Loolu murit la ko digal, mooy na ngeen fexe ba di sax ci woyofal seen bopp ak woyoflu ànd ak xeeb seen bopp, xeeb sa bopp. Maanaam waxtu ne nga yëg ne yow fi ne nit ñi moom mën nañ laa jox cër, mën nañ laa màggal, loolu moom seen mbirum bopp la, waaye yow bu la loolu yitteel, na la sa bopp yitteel, na nga xam ne yow ci ñàkk, ni ma ko waxoon ci jotaay bee, maanaam woyof lu mi ngi juddoo ci maanaam nga xam ki xam Yàlla faw mu woyof, ndax day xam ne lépp kattan ci Yàlla la daje, man-man yëpp ci Yàlla la daje, dëgg-dëgg xam-xam it Yàllaa ko amee. Jaam bi ku ñàkk la, antumul fuqaraau ilallahi ya ayuha nnaas, antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwa alganiyul hamid. Maanaam jaam bi daa ñàkk fi ne yow, maanaam bi nga juddoo xam nga amoo benn kattan, xamoo dara itam, nee na dégg nga, maanaam mënoo dara itam. Loolee nag ginnaaw bi suñu borom xam nga dalaa jox kattan, jox la ay xam-xam, jox la ay man-man. Léeg-léeg man-man yooyu nag ak kattan googu ak xéewal googu la suñu borom di jox, léeg-léeg mooy jay nit ki ba du yëgati ni moom naka jekk daa ñàkk. Fekk doomu aadama moom cosaanam ci ñàkk la dëkk, te mënu koo génn itam aslan. Waaw, fi mu ne maanaam mala yi nga gis fi ne ñoo man doomu aadama ci lu bare bare bare. Ci misaal fi ne xorondoom yi nga gis, xorondoom mën naa jël lu ëpp poids am ñetti yoon, mën na ko yanu di dox ak moom ba ca biir pax ma. Doomu aadama fi ne mënul loolu. Fi ne gis nga picc yi fi ne seen këri bopp yi ñoo koy tabaxal seen bopp, doomu aadama mënu ko ci loolu mu sukkandiku jumtukaay yi. Fi ne jumtukaay yi mënoo teqali ko moom. Fi ne loo fi tabax ak lu ñu fi defar it da nga sukkandiku ci ay jumtukaay ak leneen, waaye yow sa bopp képp mënoo cee sukkandiku fi ne defar dara nag. Moo tax doomu aadama ku lott la, ku néew doole la. Waaw, moo tax sëñ bi moom ñoom njëkk a yar da leen a yar ci ak woyof ak ñàkk a yëg seen bopp, ndax loolu mooy buntub xéewal. Fi ne tey suñu borom boo maanaam boo ci yewwoo dëgg-dëgg da nga xam ne yow fi ne lii ngay def nii ci ay jaamu Yàlla nii du ceegee ni moo lay may dara, loolu moom ndigalul Yàlla ngay def rek ngir mu sant la ko. Waaye fi ne buñ ko lëñ bëtee rek sikk yi bari ci lool. Ba tax na suñu borom moom fi ne ci Alxuraan day wax ne maanaam suñu digg ak moom ab jaayante la ko def. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mel ne dañ koo jaay jox ko dara mu jox nu dara, fekk nun leen ko jox moo ko moom aslan. Xam nga moo ko moom, maanaam sa bakkan bi ak sa jëmm jeg lépp Yàlla ko moom. Xam nga alal ji nga yor itam nga xam léeg-léeg day wax ne lebal ma ci, dégg nga, lebal ma ci, boo noppee dinaa la ko delloowaat. Xam nga loolu mi ngi mel ne tey gone gu ndaw gi nga xam ne sa doom ji nga xam ne tey da ngaa jël 200 def ci poosam ne ko nag lebal ma 100 ma jox ko sa rakk jële, boo léegi ma dolli la. Xam nga kooku maanaam bu yewoo da ciy gaaw, waaye bu xamul dara day jàpp ne fi ne tey alal mi moo ko moom, amul lum la ci lebal nangam, du jaay fu la. Mbir mi noonu la demee, xéewal yépp noonu la demee. Dégg nga, léegi nag suñu borom lim nu jox lépp dañu koy may, te ki muy may mooy ki yëg ne moom amut, maanaam ku ñàkk, kooku la ñuy sarax. Maanaam suñu borom lim lay jox lépp ab sarax la fi ne. Kami sarax nag mooy ki nga xam ne yëg na ak ñàkk ci moom. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin. Fi ne miskin yi buñ koy wax ci fiq mooy ku amul dara dara, waaye gis nga ci Alxuraan gaal ga ñu wax ne li masakina yaamaluuna fil baxri, dégg nga, maanaam du noonu la, maanaam gaal xam nga miskin bu fekkee am na gaal gu mën di liggéey ci kii xam kooku génn ci miskin. Waaye liñ foofu maanaam miñ ci dégg dëgg dëgg mooy ki nga xam ne daa am ak ñàkk la yëg ci boppam ci diggam ak boromam. Loolu nag jotuwut ak sa am amu zahir bi nii ak li ngay am ak li ne ci sa loxo. Boo gisee nit Yàlla yu bari daa ñaan Yàlla na ko Yàlla def ci sunu loxo te bu mu ko def ci sunu xol. Mi ngoog sëñ bi am na fu mu wax ne wa in tawaadaata tuzaffar birtifaa. Nee na bu fekkee ne da ngaa woyofal sa bopp di woyoflu, maanaam nekk ak woyof nekk ci yow, faw da nga yëkkatiku, suñu borom da lay yëkkatiku. Man tawaadaa lillahi rafaahu llahu. Am na xadis yu bari yu wax loolu, waaw, yoo xam ne yoo ne képp koo xam ne day dund ak woyof, woyof gu wér nag, Maanaam waxuñu woyof woyof lu goo xam ni nekkul ci yow. Loolu waxal naa ne léeg-léeg mën naa nekk ak rëy sax fi ne, waaye woyof dëgg-dëgg bu nekkee ci yow moom faw suñu borom da lay yëkkati. Waaw, fi ne nit ñu baax ñëpp boo gisee daanaka seen cosaan loolu lay doon. Maanaam ñu bari fi ne ñi lañ doon ñoo xam ne fañ dëkk dañ leen di woyofal, suñu borom njëkkee gi yëkkati leen. Xam nga sëñ mag bi doon na ci misaal ma, maanaam doxu Mor Anta Sali bi lañ ko tudde woon di sëñ bi xaalu safihun. Gis nga xasida yu njëkk yëpp daan xaalu safihun di sarfi anhu basari, dégg nga, in safahuniya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhil badwi wal xadari fala akunu rasidan misla rusdihim. Kenn jox ko woon ab cër, xamuñu ko woon, kenn daw ko faale, kenn daw ko toppatoo. Waaye gis nga suñu borom yëkkati ko ci seen biir ba ñëpp mujj nangulaat ko. Moo tax jëmmi woyoflu ak ñàkk gis sa bopp loolu lay jur, day jur ak yëkkatiku. Waaw, yëkkatiku day jur loolu. Kon sëñ bi digle na ko ba tàyyi. Am na fu mu wax ne wadum ala zulli wal iftiqaari wa bit tawaadu'i wal inkisaari. Yooyu mooy melo dëgg-dëgg murid saadix. Murid saadix foo ko fekk nii sëñ bi wax ak zull mooy lan? Mooy torox goo xam ni sa digg sa borom nag la, zullul ubudiya, dégg nga, torox dund ak torox ak ñàkk, dégg nga, ci sa biir. Waaw, wala tajaalul faqra ghinaakum, loolu sëñ bee ko digle. Xam nga nee na faqr na nekk sa sam koom mi gën a rëy. Man loo mën ngaa yor adduna ak li ci biiram, waaye sa xol moom bul yëg mukk ne am nga mbaa man nga mbaa kii. Loolu mooy meloy ubudiya. Loolu mooy maye ci yàlla dara itam fi ne. Nee naa ci ñëw léegi ci ay misaal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi insha allahu taala. Kon wadum ala dhulli wal iftiqaari wa bit tawaadu'i wal inkisaari, yii yëpp maanaam menn maanaam mi la, mooy toroxtaange goo yëg ci sa xol, ci sa digg ak sa borom. Yëg ne moom sun maanaam yow yaay ad-dalil, sun borom mooy al aziz. Melo ubudiya ñeent la, mooy zilla, mooy toroxtaange, safaan ba mooy izzatu, sun borom moo ko amee, fa lillahi al izzatu jamian. Ba ca topp mooy faqr, mooy ak ñàkk, loolu it suñu borom mooy ki am, alxani mooy suñu borom. Ba ca topp mooy lan? Mooy ad-du'f, ak doyadi ak néew doole, suñu borom mooy ki alqawi. Ak ajzu mooy lott, suñu borom mooy alqawiyu, dégg nga. Ak jahl mooy moom it ci melo ubudiyya la bokk. Suñu borom mooy ki xam, mooy ki xam mi ngoog. Kon sëñ mag bi nag wax na lu maanaam teqale na ñaar yu am solo, mooy torox lu gi ak woyof lu gi it bul ko defal ab jaam, rawatina jaam boo xam ni alal rek la yor, alali àdduna wala dara ji àdduna. Bul ko toroxlul wala nga wan ko woyof ngir alal jam yor wala ngir dara ji jam amee. Am na fu mu wax sax moom sëñ bi ne wax ne yonente bi coom moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, wax ne tawaaduun ila ganiyin yuzhibu wala muzhibun diina mri'in sulsayhi falaytanibu wa qasduhu bihi ganiyun saalihun la zalimun id qubxu daaka waadixu. Dafa wax ne bu fekkee da ngaa toroxlul doomu aadama ngir alal jum yor ak koomu àdduna mu am, nee na yow loolu fasaasa yow sa diine bu doon ñetti xaaj, ñaari xaaj yow dem nga, ñàkk nga ko, perte nga ko, benn xaaj nga dese. Mi nga ko wax ne loolu nag bu ñu ko waxee mooy borom alal ju baax boole ci, waaye ku bon moom kenn moom taxul ñuy wax loolu, ñëpp xam ne loolu moom baaxut. Waaw, ndax da caa teg sax ne amma tawaaduun li zalimin fala yubqi min ad-diini layaadan wala fala yabqa min ad-diini layaadun fanqila. Maanaam bu fekkee ne da ngaa toroxlul koo xam ne moom ab tooñkat la, dégg nga, ngir adduna, ngir dara ji adduna wala alal adduna, maanaam sa diine ci moom day dem, doo de seeti dara ci diine. Kon toroxlu ak woyoflu ak ñàkk gis sa bopp, loolu jikko ju am solo la joo xam ne mooy melo wii ràññeetle murit yi ak ñi nga xam ne yàlla rek leen ñor. Murit buñ ko waxee, maa nit yàlla yépp seen taalibe murit lañ daa wax. Murit mooy koo xam ne yitteem mooy yàlla, waaw, yitteem mooy wut yàlla ak sàkku ngërëmul yàlla ci lépp. Sëñ bi nag am na fu mu wax ne li la ko may dëgg-dëgg mooy xalaat ci màggug suñu borom gi. Loolu mi ngi ci majmuwa bu mag bi, wax ne fa man tafakkara fi azamati llahi tabaraka wa taala tawaadaa lahu wa tawaadu Yarfau al abda ila al a'la. Nee na loo gën di xalaat ci màggug suñu borom gi, xam meloy suñu borom yi, xam dégg nga melo mi sell yooyee, da ngay gën di woyof lu fi kanamam. Te loo gën di woyof lu fi kanam suñu borom, di gën di yëkkatiku, di gën di jege Yàlla. Misaal na ko sax wax ne misaal mi mooy diggante Sayyidina Musa alayhi salaam ak Firawna. Sayyidina Musa nee na suñu borom da ko defali xéewal, waaye xéewal yooyu da koy gën di yokk ak woyof lu fi kanam suñu borom, ak di gis ne xéewal yi Yàllaa ko ko jox. Gis nga, nee na moo tax mu wax ne rabbi lima anzalta, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir faqir. Maa li nga ma defal ci xéewal lépp teewul maanaam ku ñàkk laa, ku la aajowoo laa ci waxtu yëpp. Xam nga wax naa ne doomu aadama bu yigée ne moom aajowoo Yàlla rek, maanaam maa réer na. Ndax yow xéewal yi ngay jëfandikoo yëpp Yàlla la koy yónnee ci maanaam saa ci saa bu ne, seconde par seconde. Kattan gi nga amee fi ne di dox ak a dem ak a dikk, maanaam waxtu wu ne man nga ko ñàkk. Gis nga nit koo xam ne day nekk di wax ak nit ñi ba mu yàgg fa saase am na feebar bu ñëw AVC, da koy dikkal mu jekkee ne tirib, dootu mën dara, ñàkk kattan. Waaw, xam-xam yi ngay jàng ba jàpp ne am nga xam-xam fi ne tey mën nga xëy suba bëgg koo fàttaliku mu réer la, xamu foo ko denc, ndax Yàlla la ko fa dencal. Xam nga wax ji ngay wax yi noonu la, da ngay bëgg ne bëgg ngaa wax rek gis ne yaa ngi wax, waaye noo def boo wax fi ne xamoo ko. Fi ne mën nga xëy suba bëgg a wax, dootoo ko doo mën a tee wax. Ñi loo gis nga noonu la ñu demee. Dégg bi ngay dégg fi ne da ngay gis ne jekkee rek gis ne yaa ngi dégg, waaye xamoo noo def bay dégg. Mën nga xëy suba rek fi ne jekkee nopp yi doo déggati dara. Loolu lépp bi seet nga gis ko ci biir dund gi. Dinaa wax ne misaal mi ci gën a leer mooy nelaw. Nelaw moom da ngay dem maanaam dem ba sa tëdd war a jot rek nga tëdd di xaar xéewalug nelaw, jekkee gi ne nekkatoo fi. Fi mu ne xamoo ku la yóbbu ak noo dem ak loolu lépp fi ne yow maanaam du yaa ko def, yaa ko def moom dañ la ko defal moom, daa am lu la yóbbu. Léegi nag boo demee ba noppalu ba noppalu gis ne dellusiwaat nga. Xéewal yi doomu aadama yi muy dund, yi ngay dund yépp noonu demee. Waaw, léegi xéewal gu ci ne da nga koy jëfandikoo, waaye du ceegee ne yaa ko sos, yaa ko tàmbali wala yaa ko moom. Fi ne bi set mën nga koo ñàkk. Bët yi ngay gisee itam noonu, gis nga benn ay boo xam day xëy suba rek ay bëtam di naqari ndànk nag mu njëkkee gisatul dara, ñàkki bët, xéewalu bët dem. Kon doomu aadama ci ñàkk la ne goo xam ne mënu ko génn. Ñàkk googu nag moom la Seydina Musa, xam nga ab yonente yëpp noonu la ci dund. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Sëñ bi nee na Seydina Musa foofu la nekkoon. Nee na moo tax suñu borom da ko doon yokk, di ko gën di jox ay xéewal ba àggale ko nag ci maanaam may ko tawfiix yi mu mën a wax ak moom, mu nekk kalimullahi. Ba mujj nag mu ñimee ñaan suñu borom ne ko rabbi arini an anzura ilayka, dama laa bëgg a gis. Fekk loolu moom mënta nekk fii ci kaw suuf. Nee na waaye Iblis moom, Firawna, xéewal yi ko doon dikkal, xam nga Firawna dañuy wax ne moom li ko tax mu woote ne mooy Yàlla, am na 30 at wala lu këpp loo xam ni dara méttiwu ko. Xam nga bu fekkee nit ki yow feebaroo, li nga bëgg lépp yaa ngi koy gis, adduna sépp maanaam nangul la, ni ko suñu borom waxee, innal insana la yatgha an ra'ahu staghna. Waaw, nit ki moom bu demee ba maa amut lenn lu muy aajo fi ne, dootu yëgati sax ne aajo woon na Yàlla fi ne, day daal di yëg boppam. Loolu day jur yëg boppam. Moo tax nee na moom xéewal yëpp da ko jur mu gis boppam, boppam la gisoon. Moo tax mu daa wax ne maa alimtu lakum min ilahin gayri. Dégg nga, nee na loolu moo ko yóbbu ak wama, nee na àgg ci réere suñu borom bi wax ne wama rabbul alamina, di ko laaj Musa, fa man rabbukuma ya Musa. Nee na loolu moo àgg ci, moo tax suñu borom, dégg nga, di ko gën di yokk rek ak réer, ndax moom boppam la gis. Maanaam Seydina Musa xéewal yi Yàlla la ci gis ne moo koy xéewale. Kii nag moom boppam la gis ne moo moom xéewal yi moo koy def, mooy ki nga xam ne gisul Yàlla. Nee na moo tax mu àgg ci ma urikumu illa ma ara wa ma ahdikumu illa sabila rashad. Nee na loolu moo ko sànq. Moo tax nee na suñu borom wax ne wa ma amru Firawna bi rashid wa adalla firawnu qawmahu. Nee na mu réer réeraale mboolem ñi ko toppoon. Nee na loolu moo tax nee na mu sànku, suñu borom labal ko ci géej ga. Dégg nga, fa gasiyahum min al yammi ma gasiyahum. Dégg nga, loolu sëñ bi noonu la ko misaale. Kon rawatina nag sëñ bi daana wax ne toroxlu moom ñëpp a ko war a def, waaye rawatina kuy jàng. Kuy jàng moom sëñ bi Bu amutu woyof du xam da du ca am dara ci la muy jàng, du jariñu. Loolu moom sëñ bi wax na ko ba tey, wax na ne loolu yaakaar naa mi ngi ci Nahju Qadaa'il Haaj, waaye ñëw jàng nañ ko, wax ne wa dum ala tawaaduin bil imtihaan waqta taallumi tanal nuural janaan. Dégg nga, fal mutaallimu ida takabbara fala yanaalu bil muraadi dafara da'i tarafuha wala tajlis abad ala firashin waqtahu bila nakat. Nee na booy jàng li baax mooy nee na nga woyofal sa bopp. Waaw, nee na ki lay jàngal fi ne sax waroo bokk ak moom fu ngeen toog, xanaa ci ngeen bokk toog suuf, waaye nee na bu dee lal bi bul toog ci kaw. Waaw, waaye nee na di jàng si toog ak moom ci kaw lal bi, nee na moom yow moom njàng moom doo jariñu. Maanaam jàng daa ànd ak war ma la laaj, maanaam jàng xam-xam ni daa ànd am ak leer la yoo xam ne mën nga am ay xibaar de yu bari yoo dajale, waaye fi ne leeru xam-xam doo ko am. Leeru xam-xam nag dégg nga, maanaam woyof ak woyof lu fi kanam fi ki lay jàngal ak wormaal ko ak jox ko daraja, jox ko maanaam ay teggin dëgg-dëgg worma moo koy maye. Dama Yàlla jégal suñu mbokk yi jàng tubaab, boo gisee ñoom ñi leen di jàng xam nga teguñu leen fenn daanaka, nga xam leen gis koo xam ne duma ki koy jàngal, xam nga loolu foofu nga gisee. Maanaam jàngu tubaab moo tax barke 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 am na ñu jàmbaar ñoo xam ne moom ay murid lañ, waaye barke dëgg-dëgg du ci yomb. Suñu daara yi nga barke ngi fi woon moom, ndax war ma ji nga xam ne moom moo fi ne. Waaw, moo fi ne. Fi ne jàng tubaab fi ne bu mele rek gis nga dañuy jaxase daara jëpp taal lépp. Xam nga loolu kooku du gaaw barkel njàng moom mi ngoog. Kon jëmmi woyof moom sëñ bi loo xam ne baax na ci lépp, waaye kuy jàng kuy sàkku xam-xam ci kooku la gën. Lam ko war a jural nag moom woyof diggam ak ka koy jàngal ak jox ko worma ak jox ko teggin. Mi ngoog. Sëñ bi daana wax ne xam-xam bu doonu mbubb, loolu am na fu mu ko wax ne xam-xam bu doonu mbubb, nee na maanaam jëmmi xam-xam ci boppam rek nee na dafa am mbubb, am tubéy, dégg nga, am kaala. Nee na xam-xam mbubbam, dégg nga, mooy kersa. Nee na tubayam mooy noppi ci lépp lu amul njariñ. Kaala gi nga xam ne dañ moom lay kaala woon nag, nee na mooy toroxlu. Dégg nga, moo tax mu wax ne xam-xam nee na maanaam génnut juróom benn yi, nee na mooy na nga topp ak dëgg ak wax yonente bi te moytu topp bidaa, waaye na nga woyoflu te bul rëy rëylu, waaye na nga sàmm, dégg nga, ci wet yëpp. Mi ngoog. Sëñ bi daa wax sax ne fi ne tey julli yi ñu def, jaamu Yàlla yi fi ne woyof moo maanaam bëgg maanaam jural nit ki ak woyof moo ko indi. Daana wax ne julli am na fu mu wax ne wa'taqidan anna salaataka xuduu bi sajdatin wa bi qiyaamin wa rukuu wa annaha tawaaduun lillahi subhanahu. Maanaam jëmmi julli fi ne toroxlul suñu borom la, xam nga, ak woyof. Rawatina yonente bi fa mu wàccoon muy arab ya, arab yi ñoom moom fi ne tey dañoo rusoo na fi ne maanaam sëgg dañ ko boolewutoon seen mbir, maanaam sëgg wala sukk loolu bokkutoon seeni mbir. Moo tax suñu borom indi nag jaamu Yàlla goo xam ne maanaam da leen di sukkuloo, di leen jël seen jéb yi nga xam ne moom lañ gën a fonk, ñu di ko fëriñ ci suuf si, waaw, ngir wane ak toroxlu fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Kon toroxlu ak woyoflu day jikko ju mënta ñàkk moom ci ab murit. Waaw, ku la gën a woyof moo la gën a jege ak murit, ku la gën a yëg boppam gën la rëy moo la gën a sori ak murit. Waaw, rawatina fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ne maanaam jëmmi sunu borom ci boppam loo gën a woyof di ko gën a jege, maanaam sunu borom ñi muy yëkkati mooy ñi woyof, maanaam loo gën a woyofal sa bopp di gën a jege Yàlla. Waaw, am na xadis yu bari yuy tegte loolu yoo xam ne Imaamul Ghazali indi na ko, yoo xam ne am na ci riwaay maanaam ku mel ne Alxaafis Az-Zubaydi am na ci riwaayaat yoo xam ne maanaam lu mel ne Iraq yi mën na koy woyofal, waaye Zubaydi da ci defaat jàngat yu bare bare bare, indiwaat ko ci yeneen shawahid yu gën a bari. Gàttal gi mooy sunu borom dafa sàkk malaayka yoo xam ne dañoo ànd ak jaam bi, mu mel ne dañoo takk ci moom ak buum goo xam ne ma ngi ca kaw asamaan si ak buum gu jëm ci suuf si. Nee na boo dee woyof woyoflu dañ lay yëkkati, dañuy xëcc buum ko nga jëm kaw.
Boo dee gën a maanaam rëy rëy loo ko yëg sa bopp, ñu xëcc la nga jëm suuf. Noonu la demee. Fi ne koo gis muy rëy rëylu, xaar ko bis rek, bis da nga gis suñu borom toroxal ko, rawatina bu fekkee ne da koy def ci anamuk goo xam ne daa déjjërle. Waaw, am na kenn ci nettalikati xaddis yi koo xam ne nee na damaa mas a dem ca Kaaba ga, nee na fekk fa waajoo xam daal ab buur la. Nee na bi muy ñëw dañ ko doon xalal, nga xam ne ñoo dàq ñëpp, dégg nga, mi nga ànd ak ay soldaaram ak yëfam, ñoo dàq ñëpp ngir mu wër Kaaba gi. Amru ibnu Shaybata moo nettali loolu. Nee na waaye dir su néew laa ca teg dem Iraq, gis benn waay boo xam ne mi ngi, dégg nga, am ñàkk solo lool, dégg nga, ñaaw ma ñàng lool, doy waar lool, melowu doy waar la yor ci maana ak ñàkk ak torox, ba pare nag di yelwaan ci digg mbedd mi. Nuru ma nag waaje nga xam ne moom laa gisoon ca Makka, ca Kaaba ga. Nee ma ne ko waaw yow xanaa bokkut ak ka ma gisoon ca Kaaba ga? Mu ne ko man la de, dama wane yëg saa bopp ak rëy ci bërëb boo xam ne ñëpp dañ fa war a torox lu muy Kaaba ga. Moo tax suñu borom gis nga toroxal ma nii ba gis nga te nan ne la at am at rek lañ ci teg, da dellu fa mu dëkkoon bañ ko nettalee buur ba wàcce ko, buur bi folli ko. Moo tax fi mu ne am na wax nañ ne am na Shibli mel na am na ku mas a ñëw ci moom. Shibli moom ku mas a ñëw ci yow du wax ne maa anta, moom du wax man anta wala maa anta, mooy noo def, maa ji nga xam day dugal lil aaqili wa li gayril aaqili. Nee na waa ji ne ko ana nuqtatu allati taxta al baa. Xam nga loolu Sayyidna Ali moo ko waxoon. Wane ne ko man daal maay tomb bi ne ci suufu suuf maanaam bisimilah maanaam baa googu. Xam nga xëy na sax mën na ca jublu ak toroxlu, ndax soo tomb bi ci suuf la nekk, xam nga. Waaye Sibli moom fa mu ne gën naa kawe foofu. Sibli ne ko yow day maanaam am nga jafe-jafe, ndax ginnaaw yaa ngi wutal sa bopp bërëb booy nekk ak booy kii, kon yow am nga jafe-jafe. Ngoog kon loolu yi noonu la demee. Léegi nag keroog waxoon nañ ne te mooy li ma doon wax léegi rek, mooy jëmmi woyof moom foo fekk nit yàlla yi, nitu yàlla yëpp boo gisee dañuy woyof. Waaw, nit yàlla yi ñoom ñëpp dañuy woyof. Bari na xadis yoo xam ni day wax ne rubba asasa axbar. Waaw, am na xadis yoo xam ne yu bare bari yoo xam ne day wax rubba asasa axbar. Imam Muslim net li na rubba asasa madfuin bil abwaabi law aqsama ala llahi la abarrahu. Maanaam képp koo gis nee na bari, maanaam bari na ñoo xam ne dañuy fagg, maanaam yore melawu ràpp fëndooñ, nga xam ne kenn du leen faale. Madfuin bil abwaab mooy bunt buñ jub ñu ne leen du fii, kenn du leen ubbil fenn, dégg nga. Te fekk ñoom la yàlla déglu. Law aqsama ala llahi la abarrahu, lum ne yàlla def ko mu sun borom defee ko noonu. Xadis boobu imaamul xaakim nettali ne ko ci lu gën a yaatu, ñu wax ne rubba asxasa axbara di timrayni. Di timrayni mooy ñaari mbubb yu woyof lay yor, mbubb su woyof lay yor soo xam ne xam nga nit ñi mazhar lañ fu laal, mooy kaw lañ kii kaw lañ xam ku sol mbubb yu rëy nangam nangam, waaye borom mbubb yu woyof moom daanaka kenn daanaka moom buñ ko xamut fi ne de su ko boole ci lenn, de su ko dugal ci lenn. Te ñooñu nag yonent bi wax ne yemu ca tam tan boo anhu ayunu naas ci riwaaya imaamul xaakim, mooy nit ñi duñ ko xool, duñ ko kii, te fekk ñooñu ñoom la yàlla diglu. Maanaam fi nit yàlla yi nga xam ne tey ñoom la yàlla di diglu ci jaam ñi, li ci ëpp ay nit la ñuy doon ñoo xam ne duñuy dara ci seen bopp. Waaw, ni ma ko waxee léegi, antum innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin, ñoom la yàlla jox may yami joxe dëgg-dëgg. Waaye kii dara ci boppam kooku moom yàlla da ko bëggul aslan, laa yuhibbul mustakbirina, dégg nga. Moo tax ñooñu suñu borom du leen jox dara. Fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis sayidna Saad Sahlu ibnu Saad bokk ca Buxaari nee na moo ko nettali, nee na sayidna Sahlu ibnu Saad nee na Dafa am ku mas a toog fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ toogee moo yonente bi, am benn waay bu fa jaar boo xam ni, dégg nga, ci maanaam kilifay dëkk ba la bokk, waa Màkk. Yonente bi ne ko: maa ra'yuka fi hada? Maanaam kee moom loo xam ci moom, loo xam ci moom. Waa ji ne ko: kii de moom xam naa moom notable la boo xam ne fu mu ñaan soxna ñu may ko, fu mu tinoo itam ñu tin ko. Waaw, lu mu bëgg ci dëkk bi des na ko des, moom du jafe moom. Waaw, moom daa bokk ci ñi nga xam ne moom, dégg nga, borom yax yu rëy yi. Nee na nes tuut yonente bi ne cel, nee na nes tuut beneen waaye jaar fa. Yonente bi ne ko: maa ra'yuka fi hada? Kii moom loo ci xam? Mu ne ko: kii day waaye la joo xam ne ci way ñàkk yi la bokk, ba tax na fii moom fu mu ñaan soxna deesu ko may moom. Dégg nga, fu mu tinoo itam deesu ko tin, lu mu duggi lu muy lijjanti du lijjanti ko, du gaaw a lijjanti ko moom ci dëkk bi. Yonente bi ne ko: hada xayru min mil ardi min hada misla hada. Ne ko maanaam kii nga xam ne moom nga ne maanaam kenn fulalu ko kenn ci maanaam moom jëmmam ji moo gën maanaam adduna sépp ñu dajale ko waajale nga doon wax borom yax bu rëy bee, buñ ko dajale adduna sépp ci ñu mel ne moom, kii leen gën, sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog am na si yonte bi ci xadis Seydina Sawbaan daana wax ne, wax na ne am na ci jaam ñi ñoo xam ni fi ne tey day ñëw ci yow, luñ la laaj doo leen ko jox, luñ laajee ab dërëm sax nee na doo leen ko jox, te fekk ñoom day buñ laajee, buñ ne woon suñu borom maanaam jox ma aljana sax mu jox leen ko, te fekk yow moom nee na maanaam seen kaw dana tax luñ la laaj doo leen ko jox. Mi ngoog kon jëmmi woyof ak woyoflu lu am lu maanaam moom dara ëpp ko solo ci jikkoy gaa yu baax yi. Waaw, yonente yi itam boo gisee jëmmi yonente tàmbale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen melo noonu la woon. Wax naa léegi, dégg nga, Seydina Moussa alayhi salaam, waaye fi ne Seydina Muhammad fi ne bu ñu duggoon ci munaajaat yi mu daa def diggam ak boromam, da ngay gis, xam nga Seydina Muhammad moom mooy ngën ji mu def moom. Waaw, moom lu yàlla sàkk moo tax, waaye loolu yàlla suñ borom moo nu ko xamal, nu xam ko ci moom, waaye moom ci boppam nag diggam ak boromam doxewutoon noonu moom, ak maanaam faqr bi mu waxoon moom la doon doxe. Loolu mën nañ koo xamee ci ñaanu nisfu Saabaan gi nga xam ne moom la soxna Aysa nettali. Nee na booba da ko gis mu jóg di naafila di jooy jooy yu metti, dégg nga, ca mujj xadis ba xam nga da ko laaj, mu ne ko guddi gi mooy guddi nisfu Saabaan, mooy guddi 15 ci Saabaan. Waaw, wax ko ca ngëneel, waaye ci biir ñaan gi mu doon ñaan ci biir julli gi nag, xam nga yonent bi wax ne: sajada laka xayaali wa sawaadi wa amana bika fuaadi fa hadihi yadi wa ma janaytu biha ala nafsi ya aziman yurja li kulli azimin ya azimu igfir damba alazima sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa bashara. Ba àgg ci wax ne: auzu bi ridaaka min saxatika wa auzu bi afwika min iqaabika wa auzu bika minka anta kama asnayta ala nafsika aqulu kama qaala axi daawudu uaffiru wajhi fi turaabi li sayyidi wa xuqa li sayyidi an yusjada la. Maanaam ñaanu toroxlu googu nga xam ne moom jëmmi ubudiya da ca feeñ bu wér a wér a wér a wér. Waaw, mboolem ñaani yonent bépp itam boo gisee noonu la demee. Waaw, mboolem ñaani yonent bépp boo gisee ubudiya da ci feeñ. Fi ne tey ba mu jógee Taïf rek mën na ko misaal. Ba mu jógee Taïf, te Taïf xam nga ay ñi wax ay nijaayam ñoo fa dëkk, mu dem fa doo leen woo, doon leen woo ci lislaam, ñu lànk ba noppi nag boole kook gone yaag ñi nga xam ne xamuñu dara, ñu di ko sànni xeer, dégg nga, ba mu génn dëkk ba nga xam ne tey dañoo génne deretam boobu, dañoo tuur deretam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis na ba mu génne dëkk ba, ñaan gam ñaan mooy: allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas, yaa arhama arrahimina anta arhamu arrahimina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yaku bika gadabun alayya fala ubali Gayra anna aafiyataka awsau li. Maanaam jëmmi waxinu yonente bi ak ñaanam yëpp looloo ci feeñ, mooy wane ak ñàkk fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, imaamu Tabaraani nettali na ñaan goo xam ne moom ci ñaani yonente bi mu wax ne allahumma innaka tasmau kalaami wa tara makaani. Suñu borom yaa ngi dégg samay wax di gis sama bërëb bi, maanaam gis nga ma daal. Wa taalamu sirri wa alaniyati, xam nga sama biir xam sama biti. Laa yaxfa alayka shay'un min amri, sama mbir dara ump la ci. Wa ana albaisu alfaqiru almustagiisu almustajiru alwajilu almushfiqu almuqirru almu'tarifu bi dambihi. Man maay ki ñàkk, dégg nga, ki sàkku xeetal, ki sàkku fu mu làqu, ki bari ay njàqare, ki nga xam ne mi ngi nangu ne bari nay bakkaar. Sallallahu alayhi wa sallam. Te mu xam nga amute bakkaar, xam nga suñu borom moo ko wax ci alquran ne ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Mu deg ci ne asaluka masalata al miskini wa abtahilu ilayka ibtihaal al mudnibi dhalili. Maa ngi lay ñaan tey ñaanuk ab miskin, dégg nga, ko amul dara, di toroxlu fi sa kanam toroxlu ku bari bàkkaar te torox ad-dalil. Wa ad'uka du'a al xaa'ifi ad-darir man xadaat laka raqabatuhu wa faadat laka abratuhu wa dalla laka jismuhu wa raghima laka anfuhu. Allahumma la taj'alni bi du'aika shaqiyan wa kun bi raufan rahiman ya xayra almasulina wa ya xayra almutina. Maanaam loolu rasul ay moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam da ngay gis ne kii wax nii moom, ah, nga xam ne maanaam ne maanaam torox naa fi sa kanam, bari naay bàkkaar, samay ronkoñ a ngi nii di tuuru ngir maanaam rek bëgg rek nga jéggal ma, dégg nga. Te kii moom yàlla jéggal na ko ak bàkkaaram yépp, wax ne moom li tax moo tax mu sàkk maanaam lim sàkk, dégg nga. Sayyidna Adama, imaamul Xaakim moo ko nettali, wax ne ba mu defee lam def bay jéggalu suñu borom, suñu borom da ko maanaam da ko jéggaloo ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu ne ko foo ko xamee? Mu ne ko bi ma bindee damaa xool pay yëpp, fu ma xool gis nga wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, ma xam ne tur wi nga teg ci sa biir sa turu sell wi, kookee koo fonk la, moo tax ma ñaan la ci barke. Mu ne ko jéggal naa la, ndax kooku bu du woon ak moom du ma la sàkk yow, nga xam ne moo tax mu sàkk lépp. Gis nga lislaam ak yëpp faaw turam moom looy def danga ko ci boole, waaw, booy dugg ci lislaam ak booy taaya ak booy julleek, waaye moom ñoom fi la nekk. Maanaam lii mooy ubudiyya, li ma xaw ma li ma bëgg a wax ni mën na leeram dégg rek, waaye ubudiyya loolu la laaj. Maanaam jaam bi da nanguwul nga taxaw fi kanam suñu borom di ko jaay noo toll. Loolu ku xam yàlla du ko def. Maanaam ku xam yàlla du doxee noonu. Waaw, ku xam yàlla du doxee noonu. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ba tey ne buñ seetloo fi ne tey mbooleem ay waxam loolu yi nga ci feeñ. Sëñ Tuubaa moom mooy jaam yàlla bi yàlla, dégg nga, tànn ci jaam ñi mu wuutu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci diineem ji ak li ko yàlla defal lépp ci ay tawféex ak i xéewal. Waaye gis nga bu demee bay wax bay ñaan, dañuy gis ne kii ñaan nii maanaam ku ab ubudiya, dégg nga, gu ñàkk ndend moom lay waxee. Li ma ko misaal lu bare bare mujjug du adduru samin, boo gisee xam nga ba mu defee salaatu yëpp ba noppi fi ne dafa wax ne yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama. Maanaam ñaanin wi ak toroxlu gi ak ubudiya bi ku woyofut mënoo maanaam mënoo ko, maanaam mënoo ko. Am na ñoo xam rus nañ nekk di wax waxi loolu, xam nga maanaam, te loolu mooy ubudiya. Maanaam jaamu yàlla yi fi ne bokkut ak ubudiya, xaalub xol la boo xam ni mooy yigu ñàkk fi kanam sa borom tabaaraka wa taala. Loolu nag woyof fa koy indi, moo koy jur itam. Ñooñu la yàlla jox li muy jox fi ne. Waaw, loolu moom lu mat a xam la. Fi ne gis nga saxaaba yi àndoon ak yonent bi Badar, yow mu Badr, nga xam ne moom dañoo néew doole, toroxlu di ñaan suñu borom ak toroxlu. Gis nga keroog leen suñu borom di ma laqad nasarakumullahu bi badrin wa antumu adilla. Xunee ne ba nga xamee ne bari nañ mat 10,002, ñu bari jàpp ne ah ñee moom fee dañ fay doxantu rek ca ñee. Gis nga wa yawma xunaynin iza ajabatkum kasratukum fa lam tughni ankum shay'an wa daaxat alaykum lardu bima raxubat. Du noonu la. Maanaam gis nga maanaam bari waaye ba bañ bare yëg dara seen bopp rek, maanaam yàlla da leen seetaan. Yonente bi boobu moo gañe, waaye saxaaba yi ña ca des moom gañewuñ.
Ndax dañoo daw, xam nga, dañoo daw, dañoo mujj daw. Maanaam yéefar yi dañ leen a bàyyi bañ dugg ci xuru rek ñu tiim leen ak fett yi, ñu bari ci ñoom dellu ginnaaw. Dégg nga, yonte bi moo fa taxaw di wax naan anna nabiyu la kadib ana ibnu Abdul Muttalib. Moo tax kon jëmmi toroxlu googu ak woyof moo koy jur nag. Waaw, Sëñ Tuubaa gis nga waxam yëpp loolu moo ca feeñ. Gis nga nii ma wax ni mujjug duru samin li ma wax ne waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaati li xayril mursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamii shafi'an fi lwajali wala tuwaaxidni bi kusri lmalali yaa malja'i xatta tarudda amali wala tuwaaxidni bi suui l adabi wa qillati taqwa wala tuxayibi fa lastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri dambi. Dégg nga, law lam takun akrama min kulli karim lama daawtuka wa innani laim lakinnani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qadirin ataytu babaka daa tawbatin wa artaji ikramaka ya saaxiba alxufraani ya rabbi aljalil faqbal maadira ubaydika aldalil wala azalu raagiban wa asmudu laka walaw taradtani ya samadu. Maanaam bunt bi daal maa ngi fi ànd ko ñàkk di jaam bi gën a ñàkk ci jaam ñi, boo ma dàqee itam aw ma feneen fu ma jëm. Mi ngoog fa in taruddani fa ma liya siwaak yaafu wa yarhamu huna wala hunak wala azalu laizan bika abad wa bi rasulika shafiil mu'tamad. Mi ngoog gis nga am na xasida goo xam ni mi ngi ko tënkee am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee waqul rabbi zidni ilman, waqul rabbi zidni ilman. Dégg nga xasida ba tàmbali bi du mu ko tàmbaleeti. Dégg nga ma ngi ko tàmbalee wajjahtu wajhi, wajjahtu wajhi jahilan, waaw wajjahtu wajhi wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira, noonu la ko tàmbalee. Kon woyof googu moo nekk ci mboolem nit yàlla yëpp. Sëñ Tuubaa ñam yaroon it ci loolu leen yaroon. Waaw waaw, gis nga ku mel ne borom Daaru Muxti mi li sëñ Moussa Ka wax, mu ne wax ne day rafle te yelwaan ba xëy am daraja. Ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Waaw, fi ne maanaam fi ne am na waa joo xam ne dañoo xam ne borom Daaru Muxti fii ci fii moom ci penc mi daa toog. Borom Daaru Muxti moom ci sëñ ba la koppi. Fi ne mësta tëdd ci lal, mësta maanaam sëñ Tuubaa mësta tëdd ci lal moom sëñ Tuubaa mësta toog ci kaw ci kaw. Waaw, sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ni mësta tëdd ci lal. Sëñ Tuubaa mësta am lalu tëdd. Waaw, mësta am lalu tëdd, dégg nga, mësta tëdd ci lal. Mi ngoog yëmul ci loolu itam Sëñ Tuubaa mooy ki gën a woyofal boobu moom wax dëgg yàlla, maanaam loolu moom ngay dégg ci mbindam yëpp. Fi ne gis nga moom inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaadi'an, loolu lay ñaan foo ko fekk. Sëñ Basiir loolu la wax ne moom mooy aktharu naasi tawaadu'an, loolu la sëñ Basiir wax, maanaam mooy gën a woyofal moom. Fi mu ne bi muy dem ci géej gi, xam nga booba toll na foo xam ne moom bu bëggoon a jàmmarloog tubaab yi boobaa day mett rek, waaye moom moo leen di gañe, ndax am na ci borom mbooloo yi. Loolu moom ca gàmmu gam def ci Daru Manaan, loolu ginnaaw bi mu jógee ci géej gi njëkk ñu koy yóbbu gànnaar, gàmmu gam def Daru Manaan gàmmu gu rëy la te xumb. Wax na ci biir gàmmu ga daa am kenn ci mag ñi koo xam ne ku bari mbooloo la, moo yuuxu ne ko daal moom nii tubaab yi dafa yow daal lan bëgg nga dimbale nu may nu rek nu xeex ak moom, nu xeex ak ñoom. Waaw, loolu daal mënatu ko mën fa nañu yóbbu la fa. Waaye sëñ bi gis nga lam wax lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimaami bi yadillahi, maa man ragaluma ab noon, Yaakaaruma xarit itam ci leen, Yàlla laa jox sama nos, bàyyee ko sama bopp. Waaw, loolu sëñ Basiru ba mu ko nettee dajaa teg ne loolu maanaam sëñ bi mooy ki gën a maanaam wayefal boppam ak ñàkk a gis dara ci boppam. La Abu Tamaam waxoon ne jëmmu tawaadu'i wa dunya bi sudadihi, koo xam ne adduna sépp mi ngi torox fi sa kanam, nga mën ko fa nga mën a nag maanaam bañ a gis loolu lépp. Mi ngoog. Waaw, li ma doon nettali loolu mooy sëñ Basiru daa nettali daa am bis bi mu génnee ñu njëkkante bëgg koo lalal fu mu toog ci ak basang, waaye daa ne groupe fi suuf, ci suuf si de, ne dama bëgg a jonjoog suuf si, ndax suuf si kat ginnaaw suñu borom lal na ko ba noppi, wala da farashnaaha fa ni'mal maahiduna. Nee na moo tax nga xam ne foofu nee na day firndeel istilzaazuhu bi tawaadu'i wal xudu'i lillahi taala. Waaw, maanaam toroxlu ak ñàkk a gis boppam, loolu daa ma ne bànneex loon ci moom. Waaw, bëgguñu woon itam kuy rëy ak ku yëg seen bopp, loolu moom sëñ bi bëgg ko mësu ko mag ñi mu yaroon ne noonu. Moom laa doon waaj a nettali ci borom Darou Mouhty. Xam nga dafa am waajoo xam ne fii mu daa toog fii ci penc mi, nee na daa am bis, dañuy wax ne am bis boo xam ne ba fa ma saa toog dafa toog moom jataayu borom Darou Mouhty nag moom dawut nangu ku toog te yor loxo neen, ku toog defoo dara, loolu mosu ko nangu. Fi ne tey bu dee séddale dara it, fi ne ñay liggéey joxal ñay xolli gerte ñay kii, waaye ñu toog defuñu dara ñoom lay mujj a sedd moom boolewu leen. Fi ne mag ñi itam dégg naa ku ñu masaa toog ñoom ku ci yorul sa kurus wala defoo dara da lay jox ab biteel ne la del formé leen tànn di ci def. Waaw, fi mu toog nag boobu daa am waajoo xam ne daa ñëw, dégg nga, maanaam sol yére yoo xam ne maanaam mbasee la boo xam ne maanaam buñ gomee boo xam ne kii man la. Bi mu ko nuyoo nag xam naa borom daaru sawarul ci mbiram, nes tuut am ay ak jur gu fi jaar, ay xar xuma nefere ci fi kanam jàkka ji. Mu ne waa ji jógal nga dem tonni lee. Ay waa ji di ab talibe sumi mbub mi rek dem jël nefere yi def ko ci sànni ko ñëwaat solaat mbubam, ndax xam na ne sëñ bi maanaam mbub yu rëy yee tax. Bi mu ñëwaatee nag borom loolu ne ko yow de diw sa mbub moom yow du la lor yow, maanaam mbub moom de yow du la lor, maanaam ñami lor mooy ñi nga xam ne tey ruus na, xam nga waa ji daa simi mbase bi ci moom dem def ci nefere yi yëpp kii ko ci dem sànni ko doo ko ñëw solaat mbubam, xam nga kooku maanaam mbub mi lu mu mën a mel du ko lor, xam nga mi ngoog. Kon loolu moo jam. Léegi nag li am na benn escale boo xam ne xëy na danay am, mooy da nga gis sëñ bi, dégg nga, di wax ay may ci biir xasida yi. May yooyu fi ne tey buntub sant Yàlla la, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Rawatina itam fi ne boo koy setantal, maanaam wax yi ni cofeel la diggam ak boromam. Fi ne daa am loo xam ne fi ne boo ko setantalee ni dëgg dëgg da nga yëg ne lii du wax yi wax sax li la Yàlla defal, waaye waxiinu cofeel la. Ci misaal mas naa ko wax ci lu mel ne Nuuru Daare ni, xam ne gis maanaam Nuuru Daare ni gépp ci wenn bayit lay wër, mooy lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilladi yansaaka, mooy mosoo maa fàtte. Lam tansani rabbi wala ansaaka, mosoo maa fàtte, moo tax ma ne duma la fàtte mukk. Maanaam xéewal yi muy wax yépp foofu lay wër, nga xam ne da koy lim par benn, yaa ma defal nangam, xam nga loolu day wax ne kon mosu fàtte woo ma. Yaa man lahu taqdimu ka tamliki asamtani min dararil muluki, waaw, yaa ma musal ci lori buur yépp. Yaa man lahul xalq kama lahul umur kafaytani fadlan ada kulli amir. Yaa naafian bi kulla man yazuru xamaytani ma darrani waziru. Yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk alimatil a'daau anni indaka. Maanaam nga xam ne xéewal yi da koy lim, yow kat yaay ki nga xam ne yaa dox sama digg ak noonu yépp ba kenn mënuma lor. Yow mi nga xam ne ku ma siyaar si nga def nga jariñ ko, nga defal ko barke ak njariñ, yaa dox sama digganteeg maanaam noonu Yàlla yii. Maanaam dox jëm ci Yàlla itam coono ba ca ne yaa ma ko fegal ba sama dox bépp jag. Moo tax man maa ngi fi yow, alimatil a'daau anni indaka laa indahum sabartani anil xaraami qablu, mboolem li xaraam itam yaa ma ko muñ loo, mboolem li ñu sibit noonu yaa ma defal tawfeex ba ma mën a dégg nga topp sa ndigal di bàyyi say tere. Sama bakkan biit yaa ma ko notloo ba ma not ko ba nga xam ne mënatumaa Mënatuma lor ci genn wet. Sama xol biit yaa ko sellal, yaa ma defal ak dëgër ak wér, ne def ma ci, maanaam def sama làmmiñ lépp lu mu wax rek muy dëgg. Dégg nga, sama cër yi itam nga wommat leen jëmee ci jëfe say ndigal ak bàyyi say tere. Dégg nga, ba tax na sama xol bi fa waxtu wu ne mu yéene aw yiw. Dégg nga, làmmiñ wi di tudd Yàlla, cër yi di jëf lu baax. Yaa xayra ma, noonu la ko toppee. Loolu mooy li ne ci maanaam waxin yëpp loolu la. Yaa xayra man lahu tawajjahal faqir wa xayra man bihi ta'anat aghnaytani bika anil arbaabi wa bi Muhammadin an washhad liya dahra bi anni shakirun laka ala ma xaasahu al mashakiru. Maanaam xasida gi day mel ni kuy waxi may, waaye waxin wi waxini cofeel la yu dox di gëm ak borom, yoo xam da koy wan bayit bi mu wax rek, nga xam ne ci la xasida gépp di wër, mooy lam tansani rabbi wala ansaak. Mi ngoog. Kon loolu lu ci mën a xam ne léegi nag kon dana jeexal ne wax ne jëmmi woyof moom jikko la joo xam ne mënta ñàkk ci ab murit. Noonu it la demee, am solo lool, di lu xam ni itam mooy maye, mooy yóbbu, moo la yóbbu ca may gaa yu baax yi. Waaw, ndax suñ borom moom lim yor lu muy sarxe la, ka muy sarax nag mooy ko woyof. Ndax rëy moom dafa wax ne moom sama mbirum bopp la, al kibriyaawu ridaa yi. Dégg nga, al azamatu ridaa yi wal kibriyaawu, dégg nga, am na nu mu xadis bi nu mu ko waxee, mooy rëy yooyu moom mbirum suñu borom la. Dégg nga, ba tax na képp nee na fa man koo xam ne ñëw na di ko xëccoog man, dinaa la faagagal, noonu la ko waxee. Fa man naazaani, dégg nga, qasamtuhu kama qaala. Mi ngoog. Kon bu ko defee nag jëmmi woyof ñàkk maanaam yëg sa bopp ay xeet la. Bi ci gën a diis gën cee rëy mooy nga def ko sa diggante ak sa borom. Loolu moom moo ci gën a diis, moom gën cee rëy. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirina. Ñooñu Yàlla du leen muñal dara moom, faw Yàlla duma leen, faw Yàlla dugal leen sawara moom, kenn lu ci mën dara. Waxoon naa ne yonent bi waxoon naa ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Boo ci amee dara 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 doo dugg àjjana yow. Ñaareel bi mooy nga rëy sa digganteeg yonente yi, te mooy bañ a nangu seeni wax ak yu ñu demee. Anuminu li basharayni mislina, dégg nga, in antum illa basarun misluna. Gis nga maanaam am na ci ñoo xam ne dañ daa dëgërante bopp seen digg ak yonente bi, yonente yi nga xam duñ leen nangul. Ñooñu googu rëy ak ñàkk yëg sa bopp, maa yëg sa bopp googu moo ci kii. Fi ne gis nañ waa Makka, dégg nga, am na bis ñu ñëw fekk yonente bi Seydina Bilaal ak, dégg nga, ay Miqdaad ak ñenn ci ñooñu toog ak moom, ak Suhayb ak Ruumi ak yooyu ak Ammaar ibnu Yaasir. Kilifa Makka yi ne ko yow li tax mënunoo toog ak yow mooy Sàmba sugum ngay gii nga xam ne ñoom ñoo tekkuñ dara, ñi nga xam ne ay sunu jaam lañu woon, ñoom ñoo lay wër, xam nga moo tax sax lii mënuñu ko nangu. Ba yonente bi wax nañ ne tàmbalee xalaat ci maanaam nu muy def ba toog ak ñoom, waaye suñu borom daa wàcce aaya ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunia. Am feneen mu ne ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Mi ngoog. Ñetteelu anam gi nag ci nga xam ne moo gën a woyof xëy na, waaye genn woyofut ci xeeti yëg sa bopp, mooy yëg sa bopp sa digg ak jaam ñi. Loolu day am, maanaam tey am na am ñoo xam ne moom dañuy yëg seen bopp ci kaw, man maanaam duñ ko wan ñëpp sax, waaye day am ñu koy wan ñoo xam ne tey mënuñoo wax luñ dégg moom. Waaw, bu la waxoon dëggit ak lu dëggi wér-wér doo ko nangu. Loolu ba tey ci xeetu yëg sa bopp la. Kon xeetu yëg sa bopp yooyu yëpp dañoo rawante, waaye benn lañ. Léegi nag ñi yëg seen bopp it ay xeet lañ. Am na maanaam borom xam-xam yi am na ñoo xam ne xam-xam mooy tax ñu yëg seen bopp, ni ma ko waxoon keroog. Loolu it lu yaatu la loo xam ne mën nañ cee wax lu yaatu. Borom xam-xam moom léeg-léeg maanaam ku amul xam-xam nii wala gaa ñi nga xam ne maanaam xamuñu, duñ leen teg fenn daanaka, duñ jàpp ne sax maanaam am nañ solo. Waaw, te loolu nañuy wax ak ñoom ak nañuy jëflante ak ñoom ca lay feeñ. Am ñoo xam ne seen yëg seen bopp mi ngi ci jaamu Yàlla yi, loolu mën nañ ne mooy sëriñ si. Wante yow da ngay jaamu Yàlla, dégg nga, léeg-léeg nga gént ay gént, tàmbali nag jàpp nag moom gaa ñi moom doo seen morom. Mi nga xam nga loolu boobu ba tey beneen jafe-jafe la. Maanaam yëg sa bopp foo ko defee rek ak anam goo ko defee rek jafe-jafe am na. Ñetteel mooy am na ñoo xam ne lii tax ñu yëg seen bopp, waxoon naa keroog, mooy Mooy masalan ab taar bu ne ci ñoom, loolu moom ci jigéen ñi la ëpp. Am na ñu yëg ne ñoom dañoo rafet taaru, ñi ci des dañoo ñaaw. Loolu lépp buntu bi yëg sa bopp la, boo xam ni am na ñoo xam ne leen tax yëg seen bopp alal lay doon ak daraja. Loolu moom commerçant yi ci la ëppee ak buuri àdduna yi. Mi ngoog ak yeneen yeneen, ak lu mel ne tey kattan, am na ñoo xam ne kattan gi ñu am, doole ji ñu am moo leen di jural yëg seen bopp. Waaw, te kattan googu mën ngaa xëy suba rek mu ngiis. Waaw, dégg nga, am na ñoo xam ne nit ñu leen topp ànd ak ñoom doon seeni taalibe mbaa ñu doon seeni dag wala ñuy liggéey ak ñoom, ñu jiite leen ci liggéey bi, moo leen tax a yëg seen bopp. Yooyu yëpp day am. Yooyu yëpp nag lu ci ne mënoon nañ cee taxaw, waaye lu mat a bàyyi xel la yooyu yëpp. Mu ngoog, maanaam ak woyof daal moom dafa am ay màndarga, mi ngi tàmbalee ci nit ki, ci ak jëflantinam ak aw doxinam, ci da ci feeñ. Waaw, am na loo xam ne bu nekkee ci yow rek xam ne yow woyofoo. Am ñoo xam ne maanaam fekkee yow foo dem da ngay bëgg ñëpp maa si jox la cër, nga xam ne ku la joxut cër dégg nga mere ko, mbaa nga tàmbalee seet noo am ak noo jëflante ak moom. Xam nga loolu yow am nga jafe-jafe. Fi ne sunu yoon wi dañuy gis, xam nga noonu dañuy foon loxo mooy sujjóot, waaye sujjóot bi xam nga ki koy def kooku la, kooku ci moom la aju, mooy war a seet ba xam kii dinaa sàkku ci moom barke wala kii. Yow mi mu koy defal nag warul lijjën sax ne defal na la ko wala defal la ko. Waaye am na ñoo xam ne fi ne boo leen fu sujjóot ñu mere la. Xam nga loolu suñu soin bu mu baax ma daana wax ne koo xam ne boo ko defalul mu mere la sax, maanaam defal ko ko xaraam na. Xam nga loolu mi ngi ci teer sëñ bi. Waaye loolu fi de maanaam nga xam ne am na ñoo maanaam dañ ko toppanteeg, am ñoo xam ni du ñëpp la ñu sujjóotal, maanaam ku bokkulul kër yow moom xam nga yooyu caaxaan na. Yooyu yëpp nag ay détails la yoo xam ne ku mel ne sëñ Alaaji Mbàkke mu baax mais nga damaa gis moom gone yeeg ku ko nuyu mu sujjóotal la. Xam nga loolu moom ku ci mën a nekk moom mooy li gën moom, nga xam doo xàmmee kii ak kii. Waaw, moom seetlu sax def nga ko wala defal ko defaloo ko. Mi ngoog, loolu moo di woyof. Mi ngoog, woyof it mën naa feeñ ci maanaam am maanaam fekkee yow tey mënoo dem ci bërëb te faw nga te andoo kenn, faw nga am ñu topp sa ginnaaw. Xam nga yonte bi bu masaa dox ak mbooloo mi, benn day nekk ci seen digg wala mu sax mu jiital leen, waaye faw dégg nga moom dañuy topp ci yow. Loolu mën naa jur ak ñàkk woyof fi ne. Waaw, dégg nga fi ne maanaam nit ku fekkee am na ñoo xam ne mënta toog ak ñoom, mënta jotaay ak ñoom, maanaam rus na ko, kooku ba tey maanaam moom xam nga woyofut moom. Ki woyof ñëpp lay mën a jotaayal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit daana ñëw amee wéradi goo xam ne sax day wàlle, waaye da ñëw da koy teg fi wetam, bokk ak moom lekk, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kon woyof lu sew la. Waaye fi ne Seydina Omar gis nañ ko mu sol mbub moo xam ne fukki daax daax ak ñeent ma nga ca, fukki daax daax ak ñeent. Dégg nga, waaw, fi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne daana jënd dara ca marché ba, yanul ko boppam de ba këram. Ginnaaw bi saxaaba yi ci loolu lañ ko daa roy. Gis nga Seydina Omar nett nañ ci moom lu mel noonu. Abu Hurayrata bi mu nekkee amiru foofu ca Madina yaakaar naa, dégg nga, benn bi gis nañ ko mu moom doon ndeysaan ko xoromu, yanu loo xam lu diis la jëmee ko këram. Dégg nga, Abu Ubayda wala kenn ci Saabit ibnu Qays bokk, nee na biñ ko naree nangu ci moom, mu leen déet, kenn ku ne lam jëmee këram kay loolu moom moo ko war a yoral boobu. Daan ne may leen ma rek, ginnaaw may seen may amir bi daal, yéen may leen ma yoon wi rek. Mi ngoog. Seydina Ali itam nettali nañ ci moom lu mel noonu. Mi ngoog. Kon jëmmi woyof moom lu am solo la, dana feeñ nag. Maanaam woyof nag tekkiwut ci maanaam sol lu maanaam lu ràpp wala yu demee noonu, déedéet. Loolu fi ne mën nga ko sol ba noppi fekk yow da nga rëy. Ban ngaa sol itam yére yuñ gome yu kii nii fekk yow da nga woyof. Loolu lépp mën naa moo tax woyof ci xol lay ne. Loolu melo la loo xam ni ci xol lay ne. Waaye nag mooy melaw abdal yi, mooy melaw abdal yi. Yaakaar naa mas naa taxaw noonu. Kon woyof moom jikko la joo xam ni ju am solo la, ju Mata fàggu la. Waaw, niñ koy fàggoo nag moom la ci jiitu mooy woyof woyoflu. Woyof woyoflu mooy maye woyof. Waaye lépp loo xam ne nit ñi rëy dañ koy def, nga moytu jikko ju mel noonu ak meloo. Waaw, loolu moom mooy la ci jiitu. Kon mas naa taxaw foofu, bu amee laaj ñu mottale ko incha allahu taala.
Waaw, ki nga xam ne moom mu ngi jéem a woyof woyof, waaye li mu bëgg ci woyof gi.
Waaw. Àggu ci.
Waaw,
Mën ko xam.
Waaye li tax mu koy wute koy sàkku daal, maanaam comme li mu dégg ñu ne boo woyofalee sa bopp suñu borom yëkkati la, loolu moo tax Kooku ndax woyof boobu dana ko amal njëriñ?
mu koy sàkku. Waaw, maanaam kooku moom xam nga daa àggut ca fi ne tey woyof moom boo ca àggee dëgg-dëgg fi ne bu demee ba woyof dootu loolu dootu ko taxatee jóg. Xam nga jëmmi jëf yëpp fi ne daanaka boo seetloo njëlbeen ki koy boo koy def yàlla du tax dëgg-dëgg, maanaam faw mu am yu ko xajamal, faw nga def ko ngir yañ cay wax. Loolu moom fi ne ñëpp la daanaka. Waaye nag boo demee ba àgg ci dëgg-dëgg jëf ja yàllaay tax. Waaw, fi mu ne ñu bari fi ne tey ci misaal julleeg yooyu yëpp dañuy dégg ñu ne julli kat dafa baax ci yaram, boo ko def moo sport daanaka sorewuñ, ñu tàmbali julli, waaye bu yàggee da leen di yóbbu ci ñu koy def ngir yàlla. Seetlu bu baax, xam nga koor gi dañoo xam ne boo koy def da ngay wér, dégg nga. Am ñoo xam ne fee dañ woor lu bari waaye régime a tax dañuy bëgg a régime, waaye bu yàggee da leen di yóbbu itam ci yàlla. Moo tax fi ne ki nga xam ne daa bëgg a woyof woyof itam dégg ne boo ko defee yàlla yëkkati la, loolu maanaam njëlbeen gi la. Te doomu aadama buy tàmbali fi ne jaamu yàlla yi fi ne tey ki ci door a dugg nii di gaaw a sóobu, di doog a sóobu, fi ne lu mu def rek da koy naw, te léeg-léeg itam yeneen na koy tax a jóg nag moom. Waaye nag bu doxee tuuti nag maanaam yàlla dana ko yërëm, xëcc ko, teqali ko, dégg nga, yeneen yi mu, ndax day gisaat ne lii mu doon sàkkoon am na lu gën a kawe. Xam nga yëkkatiku àdduna am na solo ci wet, waaye daa am lu ko ëpp, mooy yëkkatiku àllaxira ak yëkkatiku fa yàlla. Xam nga loolu moo ko ëpp. Loolu nag bu doxee tuuti rek dana ko yëg. Fi ne tey àdduna moom ni ko yàlla bindee, lépp loo dox ba àgg ca da nga ne xanaa lii du la ma doon sàkku. Fi ne boo demoon ba njiital la ci àdduna sépp nga ji nekk président bi, maanaam da nga da du tee da nga yëg ne maanaam lii du dara. Doomaa doon lépp lu mu dox ba àgg ca rek fi ne loolee fi ne tey daanaka day maanaam day gis ne lii du dara. Fi ne nit ki nekk gone amagul soxna amagul dara, bis bu demee ba am kër, xam ne tey kii jàng nii day jàpp ne boo bàyyee njàng mi rek fi ne yow àdduna moom jag na moom, àdduna si day neex. Fekk boo bàyyee njàng mi beneen mbir moo fay topp moom mooy waaw. Boo demee ba tàmbali dugg ci mbirum kër itam jàpp ne loolu, wala ngay wut liggéey ne naa bu ma amee xaalis, boo demee ba am xaalis fi ne tey beneen coono fay dal, doo gisati li nga am. Seetlu nga dem wax. Moo tax nag nit ki yi nga xam ne ay melo la yoo xam ne moom daa am solo te sëñ bi digal nu ko, li mat a am rek mooy fàgg ko. Jël benn gi sa yéene mën naa xajam, waaye boo doxee tuuti yéene ji mën naa gën a sell. Waaw, ak itam di ñaan yàlla, xanaa rek yàlla moom mooy maye, képp ku am woyof it moo la jox woyof googee, képp ku am jikko yu baax yëpp it moo la ko jox. Yàlla ko yàlla defal. Waaw.
Waaw. Nit mën naa dugg ci mbir comme ngir wax jañ cay wax noonu rek.
Waaw.
Nit mën naa dugg ci mbir di ko sàkku ngir wax jañ cay wax.
Waaw, loolu moom ñu bari sax moo leen ci dugal. Njëlbeen gi moom ngir nga am sellal dëgg-dëgg, ndax da nga du xam la ngay wut dëgg-dëgg. Loolu mën nga ko xam nii rek waaye doo ci am yaqin. Xam nga boo doxee tuuti nag fi ne ci nga koy gën a kii. Xam nga li ma wax nii leer na am déet, waaye gënul nag. Maanaam nit ki yow li baax mooy tey booy woyof woyof lu moom na yàlla rek a tax, bul ci dugg ngir maanaam ngir ne boo ko defee yàlla yëkkati la wala ngir lañ cey wax ci ay tawfeex. Loolu moom mooy tax moom mooy li gën. Waaye loolu mi ngi mel ne jaamu yàlla yi rek tey, julli ak koor ak yi ci des yëpp, li ci ëpp nit ki bu koy def ci njëlbeen gi yàlla dëgg-dëgg mën naa bañ a taxtal sellal boobu foofu la ñuy dugg sax bu soobee yàlla bii di ñëw incha allahu taala. Waaye maanaam mbir yi noonu la demee. Njëlbeen gi moom faw sa yéene ju sell ju dara raxut, loolu maanaam yombut. Waaye nag loo gën a dox mu gën a sell, ndax da ngay gën a xam loo xamutoon, di mbir yi gën a leer ci yow. Noonu la demee. Mi ngoog, kon mas naa def ñaan.
لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.